Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ñoo ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Seex Ahmadu Bamba, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sëriñ Asan Mbàkke moom Sëriñ Saam, ñoo ngi lay nuyu baax, di la ñaanal jàmm. Waaye suñu xamee ak moom mu jaar ci Sëriñ Saaliwu Lixlaas mi nga xam ne bokk nekk Daarul Moxti, waaye boobu ba tey nag Sëriñ Tuubaa rek moo tax ñu ànd. Léegi-léegi jamono dina dem ba toll foo xam ne nag nga gëj a gis koo gëj a gis wala gëj koo dégg, waaye fekk seen xol yi moom du gëj a gisee. La Sëñ Tuubaa waxoon sëñ Maam Mor Jaara seen maam rek, du ko sëñ maam sëñ Mor daa ñëw di ko seet si Jurbel. Sëñ Tuubaa keroog baat bi la jëfandikoo: "Sëñ Mor day nanga nu baal, ñun dañuy bëgg di la gis nga di nu gis, waaye ñaar bu nu bokkee te kenn ku ne nekk la la war a gise waru leen a yomb." Nga xam Sëñ Tuubaa jàpp ne ni gise ko bari amuk jot la, lu ko may ak jaamu Yàlla raw la. Nga xam ni keroog toogul sax ci laltu gi, moom itam toogu ca di ko booxanteeg moom ndax warmaa leen teg. Loolu rek moo tax, waaye sunu xol ak sunu xel lépp sax suñu ngi ci Sëñ Asan, ndax yaakaar naa bi ñuy njëkk a ñëw fii ci fii nga def cant gi noo ànd, waaye boobu ba tey jii ku la fi xam-xam na ni yaa ngi fiy liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Dëgg de.
Ndax daawuñu fi xalaat lii. Bi nga ko fi tànt yi fii nga ko def tey fekkule foon muy tali.
Dëgg de.
Kon bi nga fi ñëw am na nu fi meloon, waaye yokk teg koñ bi fi la la fekk, te duñ ci génne yow mi fi nekk, ndax surtout Sëñ Tuubaa rawatina bu ne ci lu mu war a ne.
Bàcc moom Tuubaa.
Lu baax lu mu bëgg na ko séentu, rawatina ngay bokk ci sëñ Mor Jaara. Sëñ Mor Jaara koo xam-xam ni daawul fawe lislaam.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa loolu da ko daan jëfandikoo. Keroog ba muy gërëm sëñ Abdou Karim Touré, dañu ko: "Yow de gërëm naa la, waaye dellu seen kër mbaa bokk ci fere yi fawe lislaam." Nga xam ne kon am na ñu ko fewee ci biir këram. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko waroo cee bokk ndax say maam dañ cee yàgg ci dawuñu fo, muy waa kër Mutu Mbabe Touré. Loolu nag moo dal sëñ Mor Jaara, ndax dañoo jàpp ni magi sëñ Tuubaa la rek, waaye daa bari woon barke ba daana rey am xar, ñi mu ko jox bu ñu ko lekkee ba noppi mu jàngul jox leen ay dog, ñu liggéey ko ba lekk girees. Lim ci lu mooy kenn wërta jëfandikoo ci alalu sunu borom ji ak meññetam mi ak xéewal bi ba noppi di ko reesale ci ay naka su dul noonu, ay caaxaan. Moo tax ku mu jox nga lekk ba suur, danaa la defal dog sàngam nga def ko ba noppi, mu ni jàngal nangam cee isib. Loolu ku ko jàng ba noppee li nga lekk war a rees. Moo tax boolekat yi daan wax ni laax bi ci galaay soo mu ci maram bu ko reeree fande mooy surtout galaay ba ca Ali Imran ba ca Mariama. Loolu mooy li raxmaani samana walaay kalaaxalaax loolu kenn mënu ko jël bind. Léeg-léeg nag sëñ Mor lu toll noonu lay jox nit ni ko jàng ko ngir bëgg lim lekk mu reesal ko ci topp Yàlla. Kooku ñim ko jox la yéene aw yiw moo tax mu def ko. Te maay magi sëñ Tuubaa nag doy na ndam. Waaw, ndax sëñ Tuubaa ku mën a tànn la, te moo tànn sëñ Mor bokk ak moom. La tax mu tànn ko it ak yiwoo ma tax mus na ko ni nag santal Yàlla, ndax yow turandoo yonent bi yëpp yaa ko ci gënal. Seydina Muhammad nee na yaa ko ci gënal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu nelawee it keroog sëñ Tuubaa, sëñ Mbàkke bu la yónni ne ko buñ ko jullee ba noppi taxawal nga ni mbooloo ma ba Seydina Muhammad faatoo ba tey ku gën sëñ Mor Jaara faatuwaatu. Loolu kàddu sëñ Tuubaa la. Waa neel mbooloo ma ba yonent bi faatoo ba tey ku gën a baax sëñ Mor Jaara faatuwaatu. Sëñ Tuubaa nag ni ñu ko jàppe ak ni mu mel léegi-léegi day wuute. Dañ ko bëgg a jàppe ak daanukat, waaye doonu ko woon. Sëñ Tuubaa nit ku ràññeet la la woon. Fi ne sax da nga dégg sax ku naan sëñ Tuubaa doom yëpp da ko tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu demewut noonu nag. Amoon nay mbokk te fonk na leen, donte ñëpp sax da ko tuddee Muhammad, waaye sëñ Tuubaa keroog bi mu dencee soxna Ja Ture ci suñuy nopp, première njëkkee lu tuddee ab taaw muy Faati Anta bokk maam Seex ndey ak baay, muy soxna Faati Ja, parce que daa xam mbokkam yi ba pare fonk leen lool. Waaye nit bu bàyyee ay mbokkam ku muy jàpp? Te nit bu bàyyee ay mbokkam, sëñ Tuubaa du bàyyi dara ci lislaam. Ca bis bu bàyyee mbokkam bañ a bokk ak ñoom, Wàññi na ndigalab Yàlla ak hadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mësta wàññi dara. Moo tax jokk rek ko war. Moo tax ni mu ko jokke mooy amul kenn ku bokk ci moom koo xam ne ñee nga keneen, rawat na nga nangul ko nag. Sëñ Mor Jaara nag ku teel a nangul Sëñ Tuubaa la te musu ko weddi. Léegi-léegi nag taarix day jaawale jébbulug sëñ Mor Soxna ak bu sëñ Mor Jaara, ndax sëñ Mor Jolof la fekk sëñ Tuubaa. Sëñ Mor, sëñ Fallu, Cheikh Moustapha ak sëñ Abdou Dia Duyooli, ñoom ñeent sëñ Tuubaa tëj leen ci néeg di leen binduloo 28 kaamil ca Jolof. Sëñ Fallu nee na waxtu midi lay ñëw, daal di wax sëñ Mor: "Tàllal sa loxo." Mu tàllal, mu def ci ngëbub cere, daal di ko jox kéwéru sax la mu xewlu, mu def ma ko, def ko sëñ Moustapha, def ko sëñ Abdou Dia Duyooli. Nee na bu ñu ko joxee suba ca midi la ñu ko joxaat, waaye bu ñu koy lekk di suur na loxo lañ ko tegoon. Waaye sëñ Mor Jaara maanaam sañcu Tuubaa sax lay wax taalibe yi ñëw, nga xam loolu Yàlla kese tax ñëw ci taalibe yi ginnaaw fu sëñ Tuubaa fekkewul, nan leen bu leen jàpp ni da leen téye fi di leen liggéeyloo te amul lu leen jox. Waaw, loolu da koy defaral sa rakk, ah, te lim ko defal mooy fekk na ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mooy nit koo xam ne nii Yàlla moo ko baaxee ba adduna bépp bu leen dajalee ku ko ci gën a baax gën ko cee farloo amut moom. Loolu boo ko waxee nag da ngay dégg koo xam danaan foo dugal yonent yi, mais yonent yi Yàlla da leen a bind ñu gën ci lu Yàlla bind. Waaye ñoom bu fekkee Yàlla day dox rek te du wane ay kéemtaan, ñoom nu ñuy xamee ne Yàlla am na yenn kéemtaan? Ndax mbaax ci yonent lay am. Léegi loo tax sëñ Tuubaa foo turee ci xasida yi nga dégg mu naan baaha bi xidmati nabiyul awliya wala baaha bi law kirama xuraa, sang su di ko pukkare woo, lu ñu ko pukkare woo mooy Yàlla moo leen présenté sëñ Tuubaa ni leen bind naa ku baax ba mel ni yéen te du yonent, seen ginnaaw la fi ñëw. Loolu tax mu naan dañ maa pukkare woo, yonent yi gisuñ ko di ko pukkare woo ci nii, waaye mbaax gi Yàlla def ci mu jëf nii. Te boo jàng Alxuraan xam ni li tubaab boo waxoon rek, Antoine nee na sëñ Tuubaa du mer, moo tax mu gën a kawe yonent yi. Wax ju rëy la wax nag. Lu tax nga ni moo gën a ëpp puissance yonent yi? Mu ni moom du mer. Waaw, dëgg la. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, keroog bi ñu xaree Badar ba dagg bopp Abu Jahlin bi, mere gum ko mere moo tax muur ba gis bopp bi di ko gësëb naa ko fa bi ay alaa rek mati kasiwaan, ndax da nga koy bañ, da koo mere. Namros ibnu Kanxaan bu ko Ibrahima merul woon du dem sawara. Yonent Yàlla Moussa mere gu mere Firawna moo tax mu labal ko. Yonent Yàlla Noox, peuple bi lëmm la mere, 86 personnes rek la ci bàyyi ñoo ko gëm. Moo ni Yàlla bu leen reyul ñu jële fi ay saay-saay, innaka in tasarhum yudillu xibaadaka wala yalidu ila fajiran kafara. Ñoom dañoo mer moo tax ñu def loolu. Tubaab bi nag mu ni sëñ Tubaab maa ko fekk ci biir jàkkaam ji muy julli, ma dugal sama xaj bi ci jàkka ji, xaj bi sax laal na yërëm yi ba xaw koo yëngal, waaye yëgul ni ñoo ngi dund maak moom. Te booba dañ ko sant ngir mu saytu sëñ Tuubaa. Mu ne bi ci desit mooy lu mu ñaan Yàlla dogal ko, ndax maa ko ni peste bi bëgguma cee dee, bëgguma sama xaj bi dee ci ak sama soxna. Mu ni ma du ngeen ci faatu. Te ku bari ngor la nag, am diina lool, te fonk Yàlla ak Rasul lay, fonk mbokki boppam yi, rakkam yi ci mooy seen sëriñ, doomam yi mooy doomi xam ne ay magama leen jur, sëñ Tuubaa seen sëriñ, magam yi ci moom la ñu jébbalu, nijaayam yi ci moom la ñu jébbalu, rakki baayam yi ci moom la ñu jébbalu, sëtam yi benn sëtam mosu ko maame, benn doomi bàjjanam du ko kale. Kenn rek moo ko mës a kale ci dundam, ca booba ak ndaw la, sëñ Tuubaa du mag ci saayir. Da ko fekk muy beru, mu jàpp ci mbubbam ni ko: "Yow lu tax bu nit ñi toogee rek ngay wéet di beru?" Sëñ Tuubaa dañuy bërit jug bàyyee ko mbubb mi mu detteelu, mu tiim ko ni ko: "Diw, bul kafateeg man, kaf induma adduna na mujj tey ngay kaf ak man, wul wutal koo kafe ak di ko kale." Noonu la meloon sëñ Tuubaa. Dëgg dëggam bu ñu la ko waxee nga xam ni moom amul ku muy xeeb, amul ku muy jox, amul di bàyyi kii, amul ku muy parpar lool. Sëñ Tuubaa musta parparloo, xàmmewul ku am daraja ju bari ak ku am daraja ju ndaw. Ñëpp maase dikk ni sëñ Tuubaa koo gis mu jëm ak moom xamal ne am na cër bu Yàlla. Waaye nag daana suturaal ñu baree bari, ndax dernier ak mu jëm woote na sëñ Tuubaa ca Njaaréem. Sëñ Tuubaa benn yoon la mos a réccu ci dundam, benn yoon la mos a réccu, muy woote ba mujj ba. Bi mu wootee ñëpp ñëw, mu ni ñi tax may woote keroog ku ñu wax sëñ Manaar Jóob moom mujj dugg, sëñ Tuubaa tëj bunt bi, daal ni ñu bari ci mbooloo mi, ñenn ñi tax may woote ñoo ngi fi toog, waaye dama leen ko boole. Daal ni bari na ñooñ bu démb doon tey du ma leen seexal, ndax dañ koy taxawaaloo. Lii la wax keroog, bari na ñooñ bu démb doon tey du ma leen seexal. Am na feneen foo xam dañ ni bu démb doon tey du ma seexal ku jàngul, ndax man lislaam laa bëggoon, su ma leen ko joxee ñu jox ko ci ñi leen Yàlla boole, waaye dañu koy noose. Te koo dégg nag ñu ni la ma nga jébbaloo Mbàkke Kajoor, Masxar yu ma wax loolu, sëñ Lamin Jóob Dagana boog nee na waa Mbàkke Kajoor ak waa Tuubaa ak waa Daaru Salaam ñoo yóbbu cër bu doon bi sëñ Tuubaa yoroon, cër bu doon bi. Ñi ci topp muy waa Gànnaar ak waa Jolof.
Daal ni bari na lu yàqu kër Sëñ Tuubaa, ñeneen woon njaareem ñenn ñaa ko yàq. Ndax da ngay ñëw njaareem kër Sëñ Tuubaa nekk fa lu yàgg, doo ko teg bët, nga dellu fa nga dëkk seex fa. Waaw, te ku mënoon a muñ la nag. Waaw, ku mënoon a muñ la ba pare, ku fiir la woon tamit. Bëggutoon ab jaxasoo bu bari, bëggutoon jàmm sant bu bari bii xew. Am na ku ñëw ci këram di jàmm sant rek ba ne ko ana jigéen ñi. Sëñ bi ci sensé daa soppeeku ni ko laa taqraboo sinaa, yow kat daa mel ni yaa ngi njaaloo, luy sa yoon ci jigéen ñi kër gi, ku la wan fa nekk nga dugg fa, ku la wan fa nekk nga dugg fa. Loolu ak sàmmam la ak ni mel. Nit ku sàmm la woon, du wax ay caaxaan, musta wax goromoo ci dundam. Li tax du wax caaxaan, nee na Yàllaa ko dajji sànni ko bu yàgg, man jëw ma ci nabastu laxaa xaddan yi mawlaay wax doxoo. Ay neen sax nee na musu ko jëf. Moo fi ne toog di rëdd say baaraam ak yëpp ay neen la. Nee na yooyu musuma ci jaar. Xarajtu bi fadlillahi min kulli batilin. Loolu nag ku génn ci caaxaan ba mosoo ko def, Yàlla ci dëgg rek la lay jëmal. Moo tax mu ni ilal xaqi wal imaanu billahi yarsaxu. Te ku nekk ci dëgg, Yàlla ubbi la buntam yi. Fii ne nii ñun dañoo toog fi suuf ngir wormaale ko sunu sëriñ si. Sees yi ñu fi toog ci ndigalu Sëriñ Asan la, ngir bëgg baas bi rafet tax ñu def ko. Waaye bu ngeen joxewoon ndigal, ñun ñëpp ci suuf la ñu toog. Loolu du ay pexe de, maanaam lu Sëñ Tuubaa liggéeyal Yàlla la ba Yàlla fay ko ko. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo ma teg ca kaw ca ay pexe taxut. Antal aliyu la si axalaytani abadan bi xayri makrin wali xalalta Yàlla. Ci nit ku màgg la woon, waaye neen loolu Yàllaa ko dogal ba tey. Antal kabiru la si baanat kabaratuhu lii xutta min ka kabiral ajir Yàlla. Waaye mën a muñ gaa ko raw, bari na koo gis mu muñ, daa ñàkk pexe moo ko tax a muñ. Mën a muñuk Sëñ Tuubaa nag ci nattu Yàlla yu diis yi ci lay muñee. Moo tax Yàlla di ko dolli dolli yi mu koy dolli. Fi ne Yàlla bu la joxee nattu nga saalit, bu la joxee xéewal nga sant ko, danaan bëgguma ba muy metti la ko bëggoon ci sant gi. Loolu dalul Sëñ Tuubaa. Jamono bi muy metti, dara gënta metti nga am wajur wu jigéen wu baax boo xam ni wajur wu jigéen woo bu ñu koy wax nag, da ngay bàyyi xel ni du wajuru Sëñ Tuubaa kese, wajuru Sëñ Moor Jaara la tamit, ndax moom la njëkk am, moom la njëkk gis ci àdduna. Soxna Jaara keroog ba muy ñëw kër Sëñ Mor Sali, mbokkam yépp a taxaw ba nga jógee Mbuso bi gi ci Jolof, ñu bëgg ko yóbbu kër Sëñ Mor. Mu ni ki ngeen a bëgg a may comme doon, ñu ne ko sa ndijaaya. Nu mu doonee sama nijaay? Ñu ne ko doomi Balla Aïssa. Balla Aïssa Ahmadou Soxna bu sa mii jur sa yaay, Sëñ Maam Maara may seen bàyyi. Mu ni ndax mokkal alxuraan, looloo la laajoon. Waaw, bu doon daay ñëw kër Sëñ Mor am fa Sëñ Mor, xanaa doy na. Te Sëñ Maam Mor Jaara tuddul Sëñ Maam Mor, Mohamed lañ ko tuddee. Mor garaat la, ko dégg ñu di ko wooyee alxuraan, kenn dox ko ko. Léegi la jamono neex rek, mais Kajoor ak Bawol ku musuma ko alxuraan, bu la Sëñ Mor téerul dañ naan mokkal gi wérul. Te loolu rek mooy sarmu lislaam, mokkal alxuraan ba pare mën koo jëfee. Lislaam amul sarmu budul boobu. Mooy sunna dëgg dëgg nag, mooy alxuraan ak sunna, mooy dund ko. Moo tax Sëñ Tuubaa fonkoon na ko, wormaalan ko lool, jox ko cër. Dawul na nga Sëñ Tuubaa ni mu rëyee ak ni mu foore, ku dul Sëñ Mor dalay sàllalu. Sëñ Mor Jaara, Sëñ Tuubaa du ko sàllalu, du sàllalu Sëñ Mbàkke Kajoor, du sàllalu baayam. Baayam sama sëriñ la koy wooyee. Sëñ Mor Jaara rek lay wooyee Sëñ Mor, Sëñ Mbàkke Kajoor lay wooyee Baay Ibra. Ku dul moom Sëñ Tuubaa dalay sàllalu. Sëñ Bay Sarr ma gën a Sëñ Tuubaa 40 at, Babacar lay dégg, ca bu ko déggee day samp xelam. Sëñ Sirloo Sànn Siré lay dégg. Sëñ Aliou Lambaye, Sëñ Aliou Lambaye 5 at Aliou lay dégg. Sëñ Babacar Cargaan 15 ans la mage Sëñ Tuubaa, Babacar lay dégg. Sëñ Mor Maana Mbay 25 ans Mor Maana lay dégg. Waaye du sàllalu Sëñ Mor Jaara, ndax xam barke beeg daraja ji ko Yàlla defal. Yàlla Yàlla def jàmm. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi jégalu, dama bëgg ñu jox ko addi borom sax, dama bëgg rek tuuti rek.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.